Bañ sa waay, Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ, Yàlla taw ci toolam. Digaama yaay fa mbaaxoo baaya xaana ndewooy say Maane ndewo.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, namm nañ ñëpp, di leen ziare, di nuyu Sénégal gépp, di sàkku ñaan si ñoom, di leen ñaanal jàmm, di santaat Yàlla bi ñëwaatee si géew bi, ndax géew bi fi la lépp di xewee. Lu xew si làmb ji fi lañ ko bëgg di waxtaanee, diggoon ko gaay waroon koo yaatal, ñëpp jot si. Waaw, làmb di nuyu ñëpp, di nuyu waa diaspora bi, waa Sénégal tout, amuñu kuñ bàyyi. Ndekete làmb nekkul si Sénégal kese, làmb dafa àgg fu ne. Moo tax léegi booy wax si làmb da ngay wax yaatal, ñëpp mën see jot, parce que ndekete boo waxee fan si nekk nañ ba fu ne. Tey démb dañ ma invité woon benn live fii si diaspora bi, mais bi ma leen seeti jee, ñooñu làmb kese la ñuy waxtaane. Indi nañ fa ay xam-xam yu bees yoo xamante ni il faut ñu wax ko fii tey si géew bi, njëkke ko leeral leen si liñ si jot a ñam, parce que am na ñoo xam ne seetaanuñu woon loolu, amuñu woon temps bi parce que dafa guddi woon. Léegi li ñam ñoom, li ma jële si ñoom, xam nga bitim réew moom ku mu neex say bët dem fa, wala say nopp dem fa, wala sa jëmm dem fa. Démb sama bët yi ñoo demoon bitim réew, ñu invité ma fa muy live, nga xamante ne da ngay toog di leen gis, ñu lay gis. Mais seen moment bi nañ ko taxawalee neex na trop. Ñooñu bu fekkoon ne ñoo ñëw Sénégal di seetaan si làmb, kon làmb du am dérangement, ndax lépp dañ kaa programmé. Waaw, di leen nuyu, di leen ziare, di leen rafetlu, di ko teg si loxo Toldo mu jox ko waa diaspora bi yëpp. Waaw, di kontaan si ñoom bu baax. Bi ma fa demee waxtaan nañ si làmb ji waxtaan bu yaatu te neex. Liñ njëkk a waxtaane mooy ñoom pour nan la ñuy taxawalee combat yi Sénégal yi, lan lañ gën a sentir si combat yi. Biñ si njëkk a wax mu ne Reug Reug ak Sa Thiès, loolu mënul ñàkk. Loolu ñoom nee nañ loolu mënul ñàkk, foo jaar dafa war a am. Beneen bi mooy Tapha Tine ak Lac de Guiers. Combat yi laa lay jox, après ma tojal la li tax ñu joxe combat yi ni combat yooyu mënul ñàkk. Après dama la koy leeralal, mais dama lay jox combat yi ñu fa jotee dute. Xam nga ñoom Balla Gaye ñu ngi si gala, ñoom seen gala bi bala mu ñoo xam kan kenn ku ne fa nga jëm, il faut gala bi tas ba jeex ba ñu xam ki jël tut gala bi. Léegi buñ paree dinañ xam mbër yooyu fi ñu jëm, mais mbër yi fi des te bëreeguñ muy Reug Reug di Sa Thiès, loolu combat la, waa diaspora bi aw yéen nañu si. Beneen bi si des mooy Lac de Guiers ak Tapha Tine, ku daan xaar roi des arènes, parce que Tapha Tine jotagul roi des arènes ba mu daree bëree ba léegi, te Bawol mosu faa dugg. Lac de Guiers ba mu dalee bëree ba léegi benn défaite la am, jotagul roi des arènes, te ñoom ñaar ñoo bokk benn siège buñ toog. Léegi doo wàccee kenn ki di ko yóbbu roi des arènes, di yéegal keneen ki, xam nga loolu làmb du ko nungu. Léegi dañ leen di boole benn combat, ku gagné xaar roi des arènes bi. Loolu la waa diaspora bi wax, man it ma rafetlu ko trop, parce que ñoom tamit buñ fekkee ne combat yi dañoo bëgg mu neex, il faut ñuy boole dër bi, ndax grand contre petit yi ñu boole ren wane na talent yu bëri, ku si mel ne làmb génn na si, keneen génn si, Fadam génn si, keneen génn si. Parce que làmb ji bu neexee da ngay gis leneen leader yuy génn, di gis mbër yuy plein, mbër yu ndaw yuy génn, di gis commentaire yu ndaw yi ñoo xamante ni dañuy wax si làmb ñuy génn. Kon làmb defe naa ne boo boolee ñaar yu ànd day neex, mais boo boolee loo xamante ni biscuit du dem si sauce, kooku du neex. Waaw, beneen bi si des mooy tey làmb am naa si benn njàngat boo xamante ni ñun ñëpp ko war a jàng, muy stade bi. Stade bi il faut ma wax si, parce que mënu ma see waxaat si sax laay wax, mais waxoon naa si ba pare, mais il faut ñu waxaat si. Xale yi gën a am courage pour jéem a yaru, xam ni loo doon jooy naan nan la ñuy def ba am ko, nan la ñuy def ba am ko. Paa yi gaañu sax doon nañ si lancé pour ñu am stade bi. Ñoom bu ñëwaatoon ba gis stade bi niñ ko biñ ko amee ñun niñ ko def, ñoom dañuy yedd. Te nit du def du fat si ndab fatati sa du ñàkk xam bëgg lekk la, ndax du tey rek lañ yàq stade bi ñu defar ko, ñu ñëwaat yàq stade bi ñu demaat di ko defar. Gaa yi koy defar ña nga fa fi ne nii. Tey damaa jël repos, mais man mii sax bokkoon naa si ñuy defar stade bi sous siège yi. Mais bu fekkee ne fukk mooy gas fukk di suul, kon day xala bari rek, mais pax du am. Booy il faut ñu tamit ñuy jéem a yërëm seen bopp, yërëm sénégalais yi, bàyyi siège yi nuñ koy def nii. Parce que siège yi booy yi ñu si jot a jàpp, sonn gi ñu sonn rek 100 mètres bul comprendre, te loolu mënoon naa ñàkk, ñu dem seen kër nekkal seen yaay wala ñu nekkal seen papa, nekk si yeneen. Mais dem yàq siège yi, ñu dem tëj la fee, sa yaay di la yóbbul añ at wala 2 ans, loolu am na lu ko gën. Nañ ñëpp jàppaat ci ngor, parce que nit bu si ngor jógee mi ngi mel ne oto bu amul vitesse, pousse ko sax moo tane nga koy accélérer.
Te nit ngor da ko war di sóoraale, te lu la yar mayul, bu la ko réew mayee, bu yàggee du dem ak yow. Kon na la yar may yow mënti am. Man làmb, man foofu laay gisee. Mais siège yi ni ñu ko booy def noonu, après dinañ leen ko wonaat, parce que siège yi ñoom dañoo nekk si liggéey ko, kon di ko génne sax du yoon. Ñuy gërëm président CNG bi parce que jàpp na si siège yi, ndax biñ ñëwee di defar siège yi, moom moo jël engagement bi, jël xaalisam, jël lépp, jël soudeur yi ak ñoom seen def si. Ñu jëlaat suñuy matuwaay ñun tamit, école bu si ne, soudeur bu fa ne ñu jël ko. Ñuy gërëm président auberge, kooku amul lu mu si defut. Moom moo taal otoom, jël siège yi, weñ yi, ñu jël weñ yi suude ko si, jënd armignon bi si nekkoon ngir bëgg mu gën a assuré. Mais booy seen combat bi passé rek, maa ngi gis booy taxaw si kaw siège yi di si bajantu, mais loolu rafetul. Léegi nag CNG jël na si matuwaayam boo xamante ni pour ma lancer leen ko ngeen xam ko, parce que nit lu koy gaañ boo ko wonee amaana du ko gaañ, wala bu koy gaañ dina ko sóoraale ba gaañ bi du metti. Mooy dañoo jëlaat yeneen nit ñoo xamante dañuy siiwlu toog si rebooru siège yi nii. Moo xam xam nga leen, moo xam du nga leen xam, parce que duñ sol tëñ, duñ sol dara. Léegi règlement yooyu la CNG génne. Léegi boo yàqee siège, kooku day lay déclarer, police bi jàpp la, yóbbu la, te bu la yóbboo 4 ans ngay tëdd prison ak fay alamaan. Xam nga ne loolu am na lu ko gën dem liggéey 4 ans yooyu, dem dajale sa condamné chaque jour 5 dërëm, sa xaalis la, mais moo gën nga koy tëddi police. Te bu fekkee ne yow boo yàqee kenn du la ñaanal intervention, ñu tegaale ko si ku la ñëwoon di la pelee, dañ ko si boole waale daan ko 6 mois. Te loolu man moom du man maay ñëw di la ñaanal intervention. Intervention boo xam ne boo ko ñaanee dellu sa biir mbaam nga. Man làmb moom du maa koy ñaan. Léegi nag fegu daa gën faju. Bu la loolu gënalee yow, damal siège continuer. Bés buñ la jàppee, bul ne waxuma ko woon, mais kenn du ne dégguma ko, parce que yàq baaxul si lu munti doon, yàq baaxul. Stade bi ñun ñoo doon jooy Sénégal gépp naan nan nañuy def ba am ko. Tey biñ ko amee war nañ kaa yàq. Léegi Sénégal da ngay jur doom doo ko sàmm, jënd oto doo ko entretien, yor marché doo ko bale, di dox si mbedd mi di naani café di sànni. Loolu kañ lay dem? Europe boo fa sànnee mbuus, boo naanee mbuus ba pare, sa poche nga koy dugal, boo rombee poubelle mbalit nga dugal ko si. Mais pourquoi sénégalais yi mënuñoo def loolu? Xoolal douche yi, si biir douche yi laa la wax de, bu ngeen bëggee dégg dëgg, booy weñi la ñuy sàcc, appañe yooyu ñu def robinet, moom la booy poqati yóbbu ko. Ñun ñu bëgg a naan de, doo am loo bës pour naan. Loolu rafet na si xel. Loolu ku ko defit, même boo dul ouvrier tamit, ouvrier koy def, parce que man mii mënumaa dindi loolu, xalaatuma woon ni loolu day deñ. Mais xoolal poignée robinet, yow nga ne ko cuqet yóbbu ko. Léegi ki bëgg a taal robinet bi, bu ñëwee lan la koy taale? Douche bi si biir perron bi, ndox mi si taa rek di féey. Yow nan ngay duggee douche di taal robinet bi bàyyi ko noonu? Mais Sénégal nañ ko defar te bañ kaa yàq. Réew mi loo wax rek gars yi gise ko ni affaire bi nee la wala nee. Bu ngeen bëggee làmb di wax ngeen di dégg, da ngeen di defar loo xamante ni moo jëmale Sénégal kanam. Ñun jëluñu décision pour nekk fii ay xew toog si rajo yi di rëdd, déedéet. Dañuy xool lu yàqu ñu defar ko. Man mënoon naa bañ a dem stade di suude ji, mais damaa gën ñuy suude, damay dem jàpp si parce que liggéey bi jëm kanam, Sénégal jëm kanam. Mais nekk si làmb ji di si wax te doo si defar dara, loolu bu yàggee làmb dañ ñuy bàyyi. Di nga mbuj si tàggu sa papa sax mu ne la bul dem parce que rayante fa am. Si ñu booy tuutee koy indi. Yow booy yoo xamante da nga leen di may billet, ñoom xamuñu sax valeur billet bi. Buñ paree si kaw stade bi, si siège yi la ñuy toog di bajantu. Yow mi dend ak moom munoo woo police déclaré ko, bu naree rëcc nga ne ko kii la. Léegi ñaar ak ñett mu jeex. Léegi ñu dem ba CNG wut ay éléments am yoo xamante ni ay 40 personnes lay doon yu tas si école bi, ci tas si stade bi, kenn ku ne toog si ay casier siwlu. Léegi da ngay damm siège rek ñu ne la karaj mono yi, tëj la 4 ans. Loolu laa leen di lancer appel, ngeen gën see def njàngat te xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk, mënuñu ko xar ñaar, dañ ko defar te Yàlla tax. Lii lu ma waxoon na sama xol ni il faut ma wax ko. Te fii plateau bi maag Père Ibou ñoo ko doon bokk, mais dafa xaw a naaje, mais su ñëwee dina jàllale semaine programme bi, li fi war a am lépp. Waaw, bu ko defee bu ñëwaatee ñu mën see détaillé, gën see toogaat, gën see waxtaan. Waaw, DJ, bala maa dem ak gaay yi si làmb ji, dama bëgg nga ñamal ma son boo xamante ni mooy yee gaay yi pour ñu xam ne làmb indiwoon na la Doudou Yaye Katy bala ngaa déglu. Mais gars yi dañ kaa trouvé si commentaire bi wax si lu neex, moo tax ma kooku trouvé commentaire bi wax si lu neex, moom laay mayaat son bi nga xamante ni su dégloo làmb ba mu xaaj moom lay ñam. Su ko ñamee rek dina xam ne du yóbbu naa ko Ndefleng wala ma yóbbu ko si bis bu mag wala ma yóbbu ko feneen. Déglul DJ loolu muy indil la ko nga xool, mooy riim si suuf, mais bu riimee rek di nga xam ne lii làmb yi waxtaan la.
Bismillahi rahmani rahim, pangatin yo malike.
Bismillahi rahmani rahim, pangatin.
Yo malike.
Bismillahirrahmanirrahim. Pangatin yo malike.
Bismillahirrahmanirrahim. Pangatin yo malike.
Non, parce que làmb boo bëggee mu neex, da ngay teg musique, di teg orchestre, di teg lépp. Parce que tey jii xoolal orchestre yi doon dem, ñuy ñëwaat tey làmb naan këng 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 këng. Loolu dafay neex parce que am na keneen koo xam ne loolu lay sentir, moom rek moo ko fa bàyyi, mooy billet. Bu dawee ba tuuti jeex, jeex na. Am na ñoo xamante ni diwoo soow bi mooy seen jóg, buñ ko xasee ba diwoo soow dem nañ seen yoon. Mais am na ñoo xam ne mbay ndeb bi non day fay. Déglu dijja tuuti mu ñamal la si.
Bismillahirrahmanirrahim. Pangatin yo malike.
Bismillahirrahmanirrahim. Pangatin yo malike.
Bismillahirrahmanirrahim. Pangatin yo malike.
Waaw, loolu dafa bokk si làmb. Man la làmb de fii ak géew bi fi lay xoyom xoyomee, fi lay xoyom xoyomee. Dama bëggaat nag waa diaspora bi ñu xam ne maa ngi takkandeer, parce que ñoo ma doon ñaanal ci vie ne ma yow dañ laa war a yóbbu si plateau. Mais xoolal plateau bu yànji nii, borom defaral la ko, ay ndaanaan la fi ne. Kee Tyson la, kii mbër yi après su ma leen invité ñoom laa koy posé. Dañuy coxo coxolo mais xamuñu mbëri. Mais bis bu ma fi woowee ndaanaan gu mag comme yu toll ni ay ñoom Lac de Guiers, ay ñoom ñooñu, maa ngi ñëw seen kaw de. Fii làmb ku ko jàppalewul si studio bi mënatoo am géew ba ma ñëw fa, parce que damaa yàgg a demal mbër yi. Am na mbër yu bëri yu may woo nag di ma rafetlu ni pare nañ pour ma woo leen fii, mais seen question ngi nii, bu yoboo ngeen teel koo xool mbër mu si ne ak ki ma lay laaj fii, parce que ñii ay ndaanaan lañu woon, ñii ñoo bay yoon wi ba yoon wi leer. Tey bu si làmb yi wax war naa gërëm ñii. Am na ñu ko fi fekkee ba nekk ni, mais am na ñoo xam ne fekkee tuñ ko. Tey du yaaykat yi moom may jël di dugal si son yi, anamu kan moo ko mën a fàttaliku si làmb? Man sama école am na mbër mu tudd Dudu Yaaykat yi, mais man doo nga am mbër mu tudd Dudu Yaaykat yi si làmb. Man avant may wax si làmb, mbër tudde na ma boppam ba mu am lëste buy bëri. Si biti laa tudde làmb, mais tuddoo ma si biir siti làmb. Non, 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 dama doon werante si mbedd yi, di werante si mbedd yi ba gars yi di ma rombee ñu naan ma eh làmb eh. Waaw, looloo indi làmb. Mais ñëw ma si site bi rek bind làmb. Non, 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 dama koo liggéey si ginnaaw ba am tur bi, doog a ñëw si site di fi toj. Te ñaan naa Yàlla géew bi mbër mu si loxal sax, boo ñëwee si géew bi ma wax la fi ngay loxale. Tey ki ma invité woon mooy ku daanu, ku daanu laa invité woon, mais dafa am empêchement bu tuuti, ndax mbër mi li koy daaneel war nañ kaa xam, indi ko géew bi laaj ko si lan moo tax mu daanu ak nan la def ba daanu.
Rahmani rahim pangatin yo malike.
Waaw gars yi, ma ñëwaat si programme semaine bi passé, muy combat yu neex moo waral ma laal si sax, mais wax ko mi ngi doog a ñëw. Fils de Zalo démb encadrement bi mu àndal dafa metti, ndax papa ma ngi si ginnaaw ak waa Fass gépp, sas lañ ko def. Mbër mële bi ko mbooloo mi indee dañ ko waroon a wax gardel li nga moom, toog si tànk yi xaar ko day ñëw, parce que bërëkat la. Bërëkat boo ko amee doo ko teel a songi, ndax boo ko songee ñaari avantage lay am, day am avantage dóor, am avantage songu. Moo tax bërëkat kenn du ko songu, bërëkat da ngay samp fi nga samp di léewtoo ak moom. Mbër bële lëlee ko ñàkkloo mooy dafa ñëw da yaakaar ne Fils de Zalo moom ni mu sutee Fils de Zalo noonu la ko mënee, te xamul ne Fils de Zalo taay bi mu yor nii loxo yi moo gën a diis sax yaram bi, parce que gis nga coup yi bariwul sax, moom bu xoolee li ko daan coup yi bariwul sax, mais benn coup lañ ko dugal mu wàcc, te mënoon na wàcc kaaw dëbb def demi flexionné toog ci tànk yi, mais dafa deteelu. Xam nga lu waral deteelu bi mooy dafa jiital tànkam ba pare ni da siy dóor. Léegi yow boo jiitalee sa tànk bi nga xamante ni mooy appui, bu dee gauche la, gauche bi mën na dem tànk bi nekk si ginnaaw. Bu gauche bi demee buñ la dóoree sax doo dem, parce que da ngay toog si kiwis yi. Mais boo jiitalee bii, boo dóoree, boo teggee, buñ la remisee ban mooy samp, doo am bu samp, xam nga da ngay deteelu. Moo tax làmb chaque jour mu wone boppam. Kin daan li ko daan mooy dafa xeeb adversaire am. Man sama gis-gisu làmb moo tax Fils de Zalo dóor ko mu daanu. Mais beneen combat nga ñëw boo xamante ni tey il faut ma jox leen ci analyse, après bu ngeen paree Père Ibou dina ñëw jàllale combat boobu. Xam naa ci kanam tuuti rek boo mi ngi si yoon bi, su ñëwee dina leen wax semaine bi li siy ñëw. Mais combat boobu il faut ma ñam si balaa Père Ibou ñëw, ndax Goro Sock ak Fils de Balla laa ñëw, ndax combat la boo xamante ni maa daan za ok kii mbëru benn baraag bi damay kii waay général Malika ku ko daan kenn mënu laa bañ.
Moo waral ñu jox ko Gora Sock. Gora Sock nag ne jóge na si défaite, war a jëm si Fils de Balla. Te Fils de Balla booy wax fi ne dafa favori la, ndax Fils de Balla moo daan Général Malika, Général Malika moo daan Reug Reug. Ku daan Reug Reug, kon kooku kenn ku ko xamul si làmb sax war ngaa xam ne kooku mbër la. Te bi muy daan Général Malika, ñoom ñëpp si benn année bi la. Général Malika daa daan fi Reug Reug si année bi, am arène nationale. Fils de Balla, ñëpp ne woon Général Malika mooy favori. Keroog Fils de Balla da kaa daan ci ay secondes. Kon tey jii ñëpp ne Fils de Balla mooy favori si kaw Gora Sock, mais na tey moom Fils de Balla, parce que mbër loo ko mën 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 du tee nga jox ko cëram. Man làmb boobu boo ko joxul sa cër di nga mujj juum, parce que xoolal Fils de Zalo, combat bi mu mujjee, keneen ki moo nekkoon favori, mais xoolal tey Fils de Zalo da kaa dóor mu daanu. Tey sa waay moo nekk favori, moom Fils de Balla moo nekk sa favori si kaw Gora Sock, mais bu teeyut Gora Sock mun du ko pardonné, ndax Gora Sock du tapet benn ay uppercutam diis na, te tamit bu la jàppul du la dóor moom. Mais Fils de Balla lan mooy intérêt? Mooy mu samp saxal gauche bi te di ko xool, tax coup bi boo ko xoolul bu lay dal borom mun na ko yebbi sax daw song la, mun na xàcc coup ba nga defe ne day dóor, mu bàyyi coup bi daw song la, paquet la. Kon bu xàccee coup war ngaa xool coup bi ba xam day egsi wala egsiwul. Mbër mu la dàq xool coup kenn du ko dóor mu daanu te kenn du ko dóor si kanam, mais mbër moo xam ne boo miinee mu gëmm lu ne mën na kaa dal si coup. Waaw, kon combat boobu combat buy neex la. Waaw, Sénégal ko bëgg, ñu ñaan Yàlla bëre ko si jàmm mu àgg si fayda. Waaw, si fula ak fayda. Bu ko defee bu ñëwaatee si géew bi man laa commentaire kenn ku ne na nga juumee, mais favori bi man bu ma koy joxe Fils de Balla laay jox favori, parce que moo daan Général Malika. Kuy làmb ko ne di nga mën a xam ni loolu mooy yoon. Ku daan Général Malika ak ki jóge si defet, boo joxe favori koy jox favori Fils de Balla. Du dëkk Guédiawaye, du dëkk feneen, mais mun nañ kaa daan, loolu kenn werantewu ko. Favori chaque jour ñu daan ko fii si làmb. Waaw, mais du tee tamit nga joxe kan moo xamante ni moom moo gën a fort. Waaw, parce que kee fi mu jógee ak ki fi kii jógee bokkuñu yoon, kon buñ tasee mën nga ne kee moo gën a gudd yoon. Waaw, foofu laay waxee si Fils de Balla. Ñuy ñaanal Sénégal gi tamit ñun ñëpp ñu ànd si yar teggin. Li ma gën a ñor mooy saisi, du ma fàtte tamit di ko waxaat, wax waxaat du ñaax xam sax bëgg ñëpp régler la, parce que saisi yi sart yi ñu si teg nii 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 booy bu ko damm rek dinaa la yërëm. Nañ waxante li fi ne rek, parce que teg nañ ci ay sart yoo xamante ne bi ñuy defar siège yi, boo gisee vidéo yi rek nga xam ne booy ni ñu ko yàqee ñoo ko tey, parce que dañoo dem ba indi ay appareil di ko constat pour da yàq-yàq yi, pour ëllëg buñ jàppee benn booy man laa wax xoolal lii. Xam nga loolu doo amulay ak ku lay ñaanal si du amulay. Kon booy maa ngi leen di yàquwaat ñu defaat si seen jom, def si seen ngor, gën ne gore, xamal ne siège yi pour toog la waaye du pour yàq. Xoolal ay site ay Europe foo mënti dem siège yooyu lañ yor te benn du si yàqu. Ñaari nit dañuy faral benn équipe, kii faral bii, kii faral bii, ñu bokk benn toog stade werante si ba mu jeex ñibbi, kenn du xaw kenn du xaar. Mais bu fekkee ne chaque jour ñu xuloo, chaque jour ñu xeex, kañ la ñuy dem? Lu waaye wax ñu commencé wut nuñ lay sabootee, kañ la ñuy dem? Bu fukk dee gas fukk di suul, pëndee xala bari rek, mais pax du am. Làmb ji dañ ko war a régler mu neex, gaa yi tuus muy neex, gaa yi bëre muy neex, buñ paree ñun ñëpp ñu ànd do bokk benn oto dem. Même bu kii manqué paas sax, yow jaayanteel na ko gaan 100 francs nii paasal. Loolu dafa gën a neexal Sénégal mu dem. Mais Sénégal ñun ñooy jooy benn affaire bañ may ñu ko, ñu koy yaakaate. Xoolal stade bu bees bi, bërki dem bi ñu koy immigré rek, xoolal ni si booy doon sànnee xeer. Loolu defarul làmb. Làmb li koy defar dëgg mooy sa ngor, sa jom ak sa diig. Nit dañ lay yar seen kër, même bu keneen ki yaruwul nara la yàqal sa distance ak moom, nee ko sa waay kii mu la, kii moo damm siège bi mu jeex tàkk, ñu jàpp ko, kenn du la sànni grenade, kenn du la sànni ndox. Ñu dolliwaat ko si di leen gën a yaaxaat rek, ngeen gën a jàpp te xam ne làmb mi ngi seen ginnaaw, yéen a tax muy toog fii si affaire yi di commentaire. Waaw, ale boo gis nag am na retour. Boo déggee ma naa la mbiskit du dem si sos, mooy doomu aadama du tàmm yàq, doomu aadama du yàq ku mu xamul. Yooyu yëpp si xeetu mbiskit du dem si sos la, waaye mburu ñaar rek lay bañ, poson asib. Léegi stade bi si siège yi ñaar rek lay bañ de, ku ko yàq ak ku jàpp. Gis nga bis boo ko yàqee bañ jàpp la, dinañ la dóor ba nga mel ni ba daarlu baana baana. Xam nga daarlu baana baana suuf gi day jeex tàkk rasé. Boo ko yàqee ba policier yi jàpp la, duus yi moom yàgg nañ faa dugal góor Yàlla mu yàq, dugg si biir duus yi yuuxu comme jigéen. Ñoom dégg nañ li may wax, xam nañ bu baax. Yàgg naa faa àtte ay nit ñuy yuuxu comme jigéen, te bu ñuy yàq comme gaynde, mais bu ñu duggee si police bu ñuy génn comme xar. Loolu police naan je rentre comme le lion mais je sors comme le mouton la xawma. Xam nga man samay français ñëwut, français mbër laa yor. Je rentre comme le mouton, je rentre comme le lion mais je sors comme le mouton.
Pour ngeen dégg ma ñi jàng français. Waaw, kon nañ gën a gaay gën a dal, gën a am yar, gën a am teggin, Sénégal jëm kanam. Waaw, ñuy ñaanal ñëpp, di ñaanal sénégalais yi luñ somb rek ñu mën ko leneen. Léegi dañ doon jooy Coupe d'Afrique ñëw na mu neex, coupe bi sax bu ko booyee jotoon damm ko, barke yonent bi, ndax seenu sikk. Coupe bi bu ko booyee jotoon damm ko, mais Yàlla jeexul ba comme que ñoom mënuñoo jot coupe bi, siège yi lañ mën a jot. Mais nañ ñu si dimbali ngir Yàlla. Man de ko yàq siège ba ma gis la dinaa la boole man làmb, parce que defar rek ñu tax a jóg. Ñuy jéggalu mbër yëpp, di ñaanal waa diaspora bi yi liir di commentaire, maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit liñ somb ren Yàlla nañ mën lu ko raw balaa déwén, parce que kontaan naa trop. Gars yi dañ koy liir di ma wax ne ma làmb mun naa mun a ma gars yaa ngi lay bàyyi xel, mais gëm leen ni yéen it maa ngi leen di bàyyi xel. Si seen i yar laay dem, si seen i waaw laay woy. Waaw, tey ki ma indi fii di plateau bi, si borom studio, borom plateau bi baax rek la ma fi dugale. Waaw, ak yéene ma ak xam ne man tamit booy laa te damaa nekk si yoon di waxtaan si làmb ñu may bëgg. Mu ne ma demal sama site nga waxtaan ak ka fa ne, maa la yebal. Keroog bi ma ñëwee fii ba léegi dañ ma jàppe comme seen mbokk, jàppe ma comme seen lépp. May bëgg takkandeer gii nag ñëpp xam ko, ndax takkandeer foo jëm mu topp la. Ñii ay bopp lañ de, bokkut ak ay site yi ma demoon ñi ñuy kii nii de, déedéet, ki ko mën a ki koy jéem bokkul. Fu làmb toog rek xama ne foofu ay ndaanaana fa ne. Te bis boo gisee waa takkandeer da nga naan leen mosoo leen a gis si làmb sax, mais Yàlla moo def ñoom terme yi tuuti moo ma booleeg ñoom. Waaw, ma gën leen see sant nag, di leen ñaanal site bi gën a dem. Képp kuy faral làmb ak képp kuy déglu làmb mu si kontaan rek, dimbali ma rek ngir Yàlla rek nga abonné si site bi ba borom site bi xam ne ma ne gars yi jàppale nañ ma si ginnaaw. Loolu tamit maa ngi koy sàkku si seen ginnaaw yéen ñëpp, di leen ñaanal Sénégal jëm kanam, di ñaanal borom jinne yi. Borom jinne yi nag bu ma ko waxee du mystique du dara, ku la woon jinne moom foo jaar ne jinne ngi nii, ndax kooku ma nga dëkk ba caajaay. Benn jour dañoo werante, ma ne ko mënoo gis jinne, mu ne ma mën naa gis jinne. Ma tëdd sama néeg ba si yàgg gaan gis jinne si biir néeg bi, ma ne ko déet sawaay, mu ne ah, ma ne ko man waxuma nga may indi di jinne fii de. Waaw, moo tax ma nangu ko ne mooy borom jinne yi. Sëñ Déthié la tudd, borom caajaay, mi ngi may dégg. Borom caajaay, waxal si site bi mu dem, parce que gars yi li ma la woon, sénégalais yi boo leen doon baxal jarul ub, ku nar a génn sa moroom lay xëcc. Gars yi ngi sama benn tànk bi xëcc de. Waaw, gën a la yokk ñaani rek, site bi gën a dem, borom gën see sentir boppam, ñu nit ñu gën see gis suñu bopp, Sénégal jëm kanam. Ñuy taa xaar nag sama directeur bu mag bi, kenn du ko werante, Père Ibou, nu ma mel moom la, moo ma dolli, moo may dooleel, moo may jox semaine bi la siy xew lépp. Su ma ñëwee man làmb ma wàcce ko ba mu mel ni basan, tous dara du xew.
Nga bañ sa waay, Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ, Yàlla taw ci toolam. Digaama yaay fa mbaaxoo baaya xaana ndewooy say maane ndewo.